Mbokk internet yu IYAT TV, dal leen ak jàmm, dalati leen ak jàmm, way leen di abonné. Bougane Gueye Dany mën nañ ne yàkkati lu mel ne xame ki nga xam ne moom mooy njiital réew mi bi la yoon nag mu daal di dellu si waat. Mën nañ ne mois de mars yële passé boobu ba tey moom mii di Bougane nag ne lan mooy waral kii di président de la république mënagut a yëy yàbbi te tamit mënagut a wax lu leer ci jafe-jafe yi nga xam ne rek sénégalais yi ñi ngi koy dund jamono bi ñu toll nii, alors que ñoom ñoo ko sànni lii di ay carte. Ba tax jamono bi ñu toll nii ba tax nag jamono bi ñu toll nii ñu baree baree bari rek ci sénégalais yi amuñu li nga xam ne rek moom mooy seen opportunité ci nag wax la nga xam ne rek moom moo leen jaaxal, rawatina la leen metti ci biir réew mi. Tax nag moom mii di Bougane Gueye Dany rek daal di xamle que ne kat ki nga xam ne moom mooy Juan Branco, plainte bi nga xam ne rek def na ko jébbal ko waa CPI, daf si d'accord à 100%, ndaxte kat bu fekkente ne dañoo ànd ak état bu nga xam ne rek léeg-léeg day faral di tooñ ñi nga xam ne rek ñoom ñooy ay doomaanu réewam, dafa jaadu nag muy faral di taseek ñoo xam ne rek mën nañ ne dañuy daal di taseek ñi nga xam ne rek dañuy daal di liggéey pour nag fas yéene daal di delloo tooñ googu nga xam ne rek dañoo jàpp nekkat lu fës a fës la fii ci biir réew mi. Mën nañ ne mbir moomee moom moo tax jamono bi ñu toll nii moom mii di Bougane Gueye Dany génn yëkkati ay kàddoom xamle ko di dénoncé nag ñaawteef gi nga xam ne rek mi ngi xew ci biir réew mi ci jamono bi ñu toll nii. Di leen di jaajëfal, di leen di wax ngeen di woy di abonné ba beneen kaceen jàngat. Jaa ngeen jëf.